Fës ci atum 2025 bi nga xamante ni daanaka ñi ngi ci njeexital bi, ñaan Yàlla jeexal ko ci jàmm ak salaam. At bi ñëw nag nekk atub xéewal, naataange, succès, bonheur si ñëpp. Lépp lu nga xamante ni rek nakar la woon, ñu weesu ko ci suñu ginnaaw. Ci li nga xamante ni nag tey ñeel na ponk yi gën a fës ci actualité bi, bokk na ci Guy Marius Sagna, l'honorable député Guy Marius Sagna bi nga xamante ni bindaat na l'honorable député Guy Marius Sagna bi nga xamante ni jébbal na lu toll ci huit dossiers li nga xamante ni moom moo di gouvernement bu Sénégal bi. Ki jiitu ñeel li nga xamante ni moo di éducation et formation, beneen bi ñeel fonction publique ak seeni jafe-jafe ci wàllu payoor bi, gouvernance et transparence, patrimoine intellectuel, protection de l'enfance. Lu nu mel ci wàllu protection de l'enfance, buñ ci taxawee, li nga xamante ni moom motivé ke bataaxal bi nga xamante ni bind na ko gouvernement bu Sénégal ñeel na li nga xamante ni moom moo di génn àdduna tragique d'un bébé de 8 mois ci ab crèche bu nekk foofee ca Thiès. Mu bëgg nag jamono ji la ñu gën a saytu anam bi nga xamante ni noonu la ñuy sàmmee bébé yi ci crèche yi, ñeel li nga xamante ni moo di nunu yi ak it li nga xamante ni moom moo di doxalinu yenn ci ay crèche. Lu nu mel am na solo ci wàllu tamit défense et jeunesse. Mu ngi interrogé wu tamit ci li nga xamante ni moo di ëllëgub xale sénégalais yi nga xamante ni ñu ngi leen di inscrit ci ay Prytanée militaire d'Afrique. Mu nekk nee na question bi nga xamante ni dafay toucher à la fois éducation, li nga xamante ni moom moo di wàllub défense. Sa jàngat?
Waaw, Guy Marius moom daa fàtte ne xale boobu ci crèche bi gaañu. Moom Guy Marius wax ko ne ko xaalisu xale yi, xaalisu xale yi jigéen yi opéré, xaalisu néew di doole yi, may mën a jëyee nee na jox na ko militant yi. Wax ko Guy Marius pour mu yëg ko.
Yëg na ko.
Ah, yëg na kon. Lii muy bind pour lan la? Xaalis bu ñu toppatoo xale yi daa amati, xaalis bu ñu toppatoo jigéen ñi amatul di. May mën a neen jox na ko taalibe ya.
Mais mu ne li mu wax dafa laaj dégg-dégg de. Yow yaa ko bëgg dégg.
Yow noo ko déggee yow?
Man ni ma ko déggee amul solo, mais askan bi ni ko déggee Moom solo.
Si. Déedéet. Déedéet, xaaral. Comme man ni ma déggee baaxul te yow askan bi ñu ngi lay seetaan, sa dégg-dégg mën na gën a kii sama bos.
Yow dégginu Yow Dégginu jaxasekat ngay dégg.
Tey xaaral, xaaral, yow bul xeeb sa kàddu. Waaw, xaaral, d'accord, nangu naa, mais yow comme yow dégginu ku normal, ku jaxasewul, léegi yow waxal askan bi sa dégg-dégg. Yow maa ngi lay déglu. Xam nga lii moom du lii moom dafa leer. Askan baa ngi lay seetaan, man askan baa ngi may seetaan. Man li may mun a jëy laa wax, li mu wax laa wax. Nee nga man ni ma ko déggee du noonu. Léegi yow waxal askan bi yow ni nga déggee li may mun a jëy wax.
Bés boo toogee fi nga toog noonu dinaa wax.
Déedéet, déedéet, loolu fi mu ne nii nekkul.
Toogee fi toogaay présentatrice laa fi Tontul sama laaj, ñu jàll ci beneen laaj.
Déedéet, maanaam li nga wax nii Penda, li nga wax nii. Taxawal ma wax la. Li nga wax nii mooy yow da ngaa xam dëgg gi. Man nee nga man damay tappale, déggit mu ko déggee baaxul. Yow yaa xam dëgg gi. Fi ne nii yow askan bi yow la ñuy gën a jàmbaaramutuma, parce que dañ naan kii de Penda de xam na li maire bi wax, mais nanguwu koo wax. Léegi mi ngi bàyyi Abdou Nguer di wax lu ko neex. Mais loolu bu ko nangu.
Nga ni ma nga tontu ci li ma la laaj.
Déedéet, man kay tontu naa li ma la wax. Yow yaa ne ma kon amoo dégg-dégg. Léegi yow mi am dégg-dégg bu xóot, dimbalil askan bi.
Tontul ci.
Man nee naa la xaalis bi may mun a jëy jox na ko waa militant Pastef ya. Léegi crèche yooyu li ñuy dundale xale yeeg césarienne yeeg yooyu, fu ñu koy jële?
Ah, mais boo nee xaalis ba yëpp lañ jël jox ko militant Pastef fi, loolu.
May mun a déglu, nee na la un milliard Nee na la 1 milliard huit cent ñëw.
Ba ca am la. Jël nañ ca pàcc kay jox leen.
Waa, xaar, xaar.
Kay bul ni amatul dara lu ñu mën a def ci xale.
Dane 1 milliard 800 ñëw na, moo fi dugg, mu jël ko jox ko xale ya. Wala yow dégg da ngaa dégg leneen lu loolu? Man de lii laa dégg. Yow nag askan bi lay seetaan, wax leen yow li nga dégg. Ah, yéen Sénégalais yi, Penda gi noonu moom nanguwul wax li mu dégg. Man nag wax naa li nga xam ne si moom laa dégg. Wasalaam.
Loolu ngay tontu ci huit questions écrites yi Guy Marius.
Communiqué Guy Marius Sagna du ma ko jàllale. Yow tamit sama yoon daa nekk ci moom.
Lu tax? Député la buy def exercice am tout le temps. Da ngeen di kaas di député à l'Assemblée nationale seen bopp lañ fi nekkal.
Daal.
Nekk lañ fi askan bi. Moom buñ koy gis bu nekk député bi nga xamante ni ba tey mu ngi taxawal askan bi, di xool li nga xamante ni moo di jafe-jafe askan bi, di ci wax, c'est important.
Askan baa ngi ne ñuy nangu seeni kër. Askan baa ngi nangu seeni kër, di leen dàq seen bërëbu liggéeyukaay, di leen torturer, di toj bëti étudiants yi, baykat yi seen gerte mënuñu koo jaay. Guy Marius Sagna moom la ñuy xaar mu ñëw. Guy Marius Sagna ma daan def caleçon bi di wër ko am ak problème Macky Sall, moom la ñu xaaraan muy wër ko am ak problème gouvernement bi mu réglé ko. Mu summi waa tubayam boobu, dese caleçon boobu, dem àndaat ak néew di doole yi na mu ko daan defee. Xam nga loolu, xam nga fii loolu mooy wax ji, mais yii muy wax moom amul ma benn njëriñ. Fa très sincèrement, musu fee def caleçon bu la.
Gisuma ko, yàlla ko boo kaa nga war a rappeler loolu à la télé, toi aussi, un peu de sérieux.
Ah, balaa émission bi jeex xale yi génne ko de. Booy moom amuñu problème.
Yaa leen di dugal ci yooyu yëpp, mais booy seen yoon nekku ci.
Mari de, Guy Marius de, yow wax dëgg Yàlla taxaw na fi nag simbi tubayam, ñëpp di ko gis.
Gisuma ko, yaa ma ko wax.
Yow li nga gis bari wut de.
Man lu rafet
Yow say dégg-dégg doo ko nangoo wax, te li ngay gis doo ko nangoo gis.
Man garmi laa.
Penda, yow yaay kan?
Man garmi Man lu rafet rek laay gis.
Penda, yow yaa ñuy wax koo doon. Ah.
Du ma gis yooyu.
Kon baax na, Yàlla baax na.
Man ay sañse yu rafet laay gis, jéem moo gis ay caleçon.
Dugguma ci yooyu yëpp.
Kon xanaa yaa ko suivre Guy Marius kon?
Déedéet, maa ngi koy suivre, mais bu solee lu rafet laay gis. Caleçon yi gisuma ko.
Su mee caleçon da ngay gëm.
Dee, gisuma ko, mënuma ko gis.
Waaw Kumba.
Tey nag ci xëtu yéenekaay yi bokk na ci journal Yoor Yoor xëy ak li nga xamante ni moom la dippee le coup de maître de Ousmane Sonko, bi nga xamante ni magnifié na li nga xamante ni loolee la jot mobilisé, mu ñeel li nga xamante ni moom moo di 1179 milliards yi nga xamante ni mobilisé na ko, or li nga xamante ni moom moo di FMI.
Waaw, xam nga sëñ Saliou Guèye, man li ma jaaxal ci ñoom moom, bu affaire yi baaxee ñu ne Ousmane la, su affaire yi coolee ñu ne Diomaye Faye la. Man loolu moo ma jaaxal. Leb bi de, cellule
1779 plutôt.
Cellule ministère des finances yi ñooy dem di lebi. Leb bi nag moom dama doon xaar mu def ban taux lañ lebe ak ci ban durée. FMI da daan garanti Sénégal muy leb di ko fay ci durée bu gudd, ay 20 ans, 15 ans, 10 ans. Tey ñii ci lu ñuy lebe penda, yow boo yoroon milliard lebal Sénégal.
Waaw.
Yow leb boo xam ne dañ naan la boo ma lebalee léegi fii ak 2 ans nga jotaat sa xaalis, tegal la ci nag taux de intérêt ak commission yu dul jeex. Sénégal lim leb yëpp bu ko waree fay, maanaam bu fekkee ñaata milliards la wax ne moom Sénégal leb.
Actuellement am nañ 7779 milliards.
Maanaam moom lañ leb.
Non, liñ mobilisé man ci laa taxaw. Man Nii waaw, liñ mobilisé.
Liñ mobilisé ren. Léegi taux de intérêt bañ ca teg du la ko wax. Taux de intérêt bi ñuy lebe, yow mën nga koo lebe. Mën na maa ñëw fii léegi ne la lebal ma 100 000, weer bu dee ma tegal la 20 000. Boo yoree 1 million tas ko noonu ci dëkk bi, loolu boo ko yàggee def moom léegi nga am immeuble. Ñii ñuy lebaatu nag noonu la ñuy lebalee. FMI nag bu la doon garanti, xoolal, da lay garanti ngay am say projet di leb leb bu normal bu jaar yoon, nga am durée bu gudd, nga xam ne bi nga lebee fi nga investir moom moo lay fayal bor bi. C'est-à-dire da ngay leb, lii ñu leb mënuñu cee tabax dara, mënuñu cee investir dara ba mu jur. Te lii nii ñu leb, suñ ci doon construire benn stade, balaa stade bee pare ba ñu bañ koy commencé exploiter, ba muy génne bénéfice, ba ñu commencé fay, fekk borom bor bi ñëw taxawal ñu ticc nañu kaay leen, heure bi jot na.
Waaye moom li mu magnifié moo di ci jamono bi nga xamante ni Afrique de l'Ouest yëpp, ñoom ñëpp ñu ngi toog ci li nga xamante ni moo di ndodd bi FMI. Ci jamono boobee le Sénégal bi nga xamante ni Ousmane Sonko moo ko jiite. Boobu le Sénégal ñu ne créer l'électrochoc. En refusant la dépendance au financement extérieur, Dakar a réussi le pari fou de mobiliser 1779 milliards de francs CFA sur son seul marché national, porté par un quatrième appel public à l'épargne.
Waaw, d'accord, léegi.
Ce succès financier sans précédent ne se limite pas aux chiffres. Il consacre la crédibilité du Premier ministre Sonko et impose un nouveau modèle de souveraineté économique au cœur de l'UEMOA.
Bor mooy succès. Souveraineté amul lebi. Souveraineté alimentaire, souveraineté économique, loolu amul lebi.